Jabi, fay naa la, fay naa la bu baax, di kontaan bu baax nag ci sa teewaay ci bis bi, ndax man ak yow bis bi boole wuñu démb la tey soog a ñëw. Ngay xale bu baax, macha Allah, yaru, xàmmee say mag, xàmmee say kilifa. Di nuyu nag mboolem ku teew si bis bi, di am contentement ak mbégte bu baax a baax a baax vraiment, ndaxte borom bis bi vraiment nit ku baax la, di sama rakk, bëgg ay mbokkam nag, bëgg ay dëkkandoom, dafa bëgg doomu aadama sax Xaadim vraiment. Moo tax bisam bi nii rek lay mën a demee, day neex rek. Ku baax la, ku bëgg ay waajuram, ku fonk waajuram aussi. Wax dëgg Yàlla, dañoo kontaan ci moom trop vraiment. Mari tam di xale bu yaru vraiment, ñu kontaan ci moom bu baax. Di ñaan Yàlla rek eggaleeg suñu sago daal, Yàlla musal ñu ci cat ba lépp egg si jàmm ak salaam.
Tey boo ju doon wax Xaadim Sène, ngeen bokk ndey ak baay, kan nga ñu mën a wax? Waxuma Bili nag, mais Xaadim Sène, kan mooy Xaadim Sène?
Xaadim Sène, bu ma lay wax ci moom sax dama fiy fanaan, xanaa dama koy tënk rek. Vraiment muy nit ku baax, ku am taalibe, ku fonk ay mbokkam, comme ni ma la ko waxee sànq rek. Nu nit ku baax di mel ku ne rek mi ngi ci moom. Nit ku baax la, ku ñu bëgg, ku ñu teral, ku ñu sagal. Waaw, lim defal Mari nag ci ay mbokkam la ko njëkkee, ndax seetaanuñu benn yoon vraiment. Surtout man sax moom damay wax moom, man moom damaa doon ku spécial ci moom, daf ma yërëm wax dëgg Yàlla. Moom ñëpp la bëgg, ñëpp lay toppatoo, bëgg yaayam, teg ko place am, macha Allah, bëggul dara lu ko naqari. Lu ñu bëgg ci moom sax si yaayam la ñuy jaar vraiment, ndax fu mu teg yaayam. Billaay, noonu la mel ci papaam aussi, respecté ko, du dugg ci dara te waxu ko ko, du dugg tamit lu papaam yëgul, macha Allah. Ku am taalibe la, ku am yar la, waaw, ku bëgg ñëpp, mais ñëpp a ko bëgg tamit, macha Allah.
Tey daal nii rek nga def daal, ñëwal sa jabar Marichou.
Waaw, kontaan rek, kontaan. Xam nga Mari moom ku ko fay borom da nga koy ñëwal, mais aussi da nga koy sañseel, ndax loolu yëfam la, macha Allah. Yal na leen Yàlla lafal cat daal, def ko sëy bu am barke, sëy bu njaboot ju bari, suñ borom def ko ci njaboot ju bari te barkeel.
Nitu ndox laa, doomu Ndar laa.
Yaa ngi ci jàmm, li nga def baax.
Maa ngi sant bu baax. Di sant, di ñaanal ko sëyam bi, Yàlla na barkeel. Lu ñuy wax, boo sëyee ci kër def fi lu baax, sonn fi, il faut nga am doom bu ñëpp di tudd. Yaayam moo ko sëy si biir kër gi. Dan daan ñëw vacances, yaayam day togg, teg añ bi, teg fóot mi. Loolu lu gën a jafe di fóot. Nekk nag nekkoon soxna njaboot, ndax sam papa macha Allah dafa njabootoon, mais yaayam dafa nekkoon ci biir kër gi, du ñu fóotal, du ñu toggal, du ñu yekkal, du ñu def yëpp. Lu ñuy wax, soo sonnee ci kër da nga am doom ju baax. Moo tax Marichou lii mu am mérite la, ndax yaayam a ko liggéey si biir kër gi. Du ko ñaanal nag, macha Allah, Yàlla may ko gudd fan ak wér gi yaram. Papaam gàtt fan rek lañ koy jooy, mais xam naa ne moom liggéey yaayam liggéeyal na ko ci kër baayam liggéey bu rafet, te dina am lu baax, na góorgóorlu rek, ndax yaayam liggéeyal na ko fii. Di sant, di gërëm, du ko ñaanal sëyam bi Yàlla na barkeel, Yàlla na bokk ca sëy yi gën a barkeel. Xam nga man nag mënu maa wax.
Doomu Ndar mënut a wax, waaye looy wax borom këram nag, bàjjan ki ko sagal?
Di ko waaw, ki ko sagal moom dama kontaan trop. Ba pare ki ko sagal dafa nekk taalibe Cheikh Fall Baye Góor, te Cheikh Fall Baye Góor mooy sama baay. Donc kon moom mënut a def dara, mënut a mel nee na lu dul ni mu def rek la wane, ndax kuy sa sëriñ ñu ni Cheikh Fall Baye Góor, ah, il faut mu mel nii. Baax na, sagal nañu, Yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak wér-gu-yaram.
Waxee jóge Touba nag ba Thiès, sama doomu ndey ji rek ma ko jaral, mbokkum ndeyub Xaadim, moo Xaadim ñoo bokk ndey ak baay. Faat ki ne seen caali demba seen tojul Touba, nam fa fi juddoo, màgge fa, na yaroo fa, ne la sëyee. Tubaarikàlla, macha Allah, sëy bu rafet. Maa ngi koy ñaanal seen sëy bii, Yàlla na barkeel, Yàlla na doon sëy yañ takk ca aras, Yàlla def ci njaboot gu am barke. Marichou nag ci télé bi laa ko xam, dégg ko tamit ci Fatou Kiné, xale bu baax rek laa dégg si moom. Kon Yàlla na Yàlla àggale lépp, mottal lépp ci daraje Serigne Touba borom bis bi.
Am na solo. Ba tey ma dem si sama tata Astou Ndour, moom tamit sunu yaay ci koñ bi, moom it dégg naa moo leen jiite. Ta Astou Ndour a Waly Mbergane, yegsil, kaay ñu taxaw nii tuuti rek.
Noo def, yaay booy?
Maa ngi sant Yàlla jàmm, maa ngi leen di nuyu, di nuyu internet yëpp nag. Di sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bu tedd bi alayhi salaatu wasalaam, di kontaan bu baax nag ci suñu bésu doom bi. Waaw, Marichou suñu doom la, macha Allah, ñun ay bàjjanam lañu. Ñu nag baayam ñoo nekkandoo woon ci koñ bi ba Yàlla def li gën. Yaa waajuram bu jigéen bi mu ñëwee ñun la fi fekk, ñu bokk nekkandoog moom, mu nekk fi nekk bu rafet ak ñun. Moo tax wax dëgg Yàlla lii bettuñu ci moom. Xale bu yaru la itam nag, waaye fi mu bokk aussi noonu la ñu mel. Ci koñ bi la ñu nekk, ñëpp bokk ndey ak baay, kenn xamalu leen dara wax dëgg Yàlla. Xanaa rek yiw ak yem ci seen bopp, góorgóorlu rafetal dëkkandoo bi ba nga xamante ni macha Allah dangay foog ne sax xëy na ñëpp a bokk ndey ak baay. Waaw, donc nekkin bu rafet la ñu nekk. Ñu kontaan bu baax nag ci bésam bii, di ko ci ñaanal jàmm. Yàlla na ko ci Yàlla defal njaboot gu barkeel. Ñëpp a kontaan wax dëgg Yàlla. Jërëjëf.
Kontaan nañ yaay. Ñu fàttali ne moom moo doon wax ci turu waa koñ bi ak dëkkandoo yi.
Waaw, man maa doon wax ci turu waa koñ bi. Astou Ndour laa tudd. Waaw, mu ngoog. Ñoo di wax ci turu koñ bi, di gërëm suñu goro it nag. Waaw, suñu goro vraiment kontaan nañ ci moom, am nañ ci moom yaakaar ndax daf ñu sagal. Waaw, daf ñu sagal, li ñuy wax lu kawe sa njort. Li mu fi teew see ñun xaaruñu ko woon ci boobu foofu, waaye wax dëgg Yàlla egsi na ak doole. Kon nag la mu li mu fi ñàkk, Yàlla na ko Yàlla remplacer, defal ko lu gën a barkeel. Kontaan nañ bu baax a baax, jërëjëf.
Am bongo nga xamante ne nag mooy maamu Marichou, moo jur waajuram bu góor. Wujju, maa lay nuyu.
Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Maa ngi sant Yàlla, julli ci yonent bi, sant sama ñaari yi, sant sama njaboot gi, njaboot gu góor gi jigéen ñëpp ni ma sant Yàlla leen sant. Sama sët bi nag di Mariétou Diop, bés bii warul muy li may wax, yàgg nañ ko wax. Judd na ci kër baayam, bëgg baayam, bëgg bokki baayam, bëgg ñëpp. Teraanga ji muy def it ñëpp la koy defal. Ci man mi maamam jur baayam la ko tàmbalee, ay bàjjanam ak ay tantaam ak ay maamam yi ndaw, maam yi ñëpp lay teral. Nim ñu teral yal na ko ne Yàlla terale. Sëyam bi yal na barkeel, Yàlla mu ci dara dara lu ko jaaxal. Yàlla na barkeel, Yàlla may ko fan gudd, jëbali ko jëkkëram, dëppale seeni xol ak seeni kàddu, dëppale seeni muus ak ñu sokk lu ne asamaan ak suuf. Sant naa Yàlla, julli ci, sant leen. Jërëjëf jëf, jërëjëf, alhamdulilah rabbil alamin.
Amiin, jërëjëf maam, am na solo, macha Allah, jërëjëf. Taxawaat ak ki nga xamante ne mooy jaamu Marichou soo ba tey, moom it moom mi ngi def caayam ju rëy. Man balaa dara bu ma la nuyoo pare may laaj caay ji ñaata mètre la?
Caay gi 70 mètres la de long ak 45 mètres de large. Waaw.
Tey noo dundee mariage sa sa sang?
Xanaa Kontaan rek. Démb laa commencé bëgg. Avant mariage bi tamit dañu daan bëggal lool, lekkul dara bàyyi ay jaamam, muy suukaru kooram, muy lépp nag. Yéreem nag daf maa jotul, waaye fu si rafete, fu daal rafete dina ko jënd ni kii mooy suñu jaam, moom lañ koy solal, ndax seen néegu maam maa cay sët bu gën a mag. Waaw.
Ndeysaan.
Papaam ak sama yaay ñoo bokk ndey ak baay, ñu bokk juddoo fii. Marichou man maa ko boot, Mariétou Diop maa ko boot, waaw.
Ñu laaj la Marichou, ndax moom nekk nit ñu am te ne tey succès fëkk na ko, nan la dëkkee woon ak yéen?
Comme naturel la, naturellement rek. Mari ci kër gi la juddoo, fi la yaroo, fi la màgge, fi lañ ko takke, fi lañ ko terale tamit, waaw.
Loo koy ñaanal ci sëy bi?
Di ko ñaanal nag, bu nekkee jaam su kontaanee ci sangam léppam day neex, kon bisam bi dina neex ndax ñun dañoo bég, ñun jaam yi, macha Allah.
Kontaan nañ.
Kontaan.
Mais est-ce que doo yëngalaat tuuti tamit ni nga doon def sànq? Ni nga doon jaamu, noo jaamuwaatal nii. Way la sa sang. Ana
Jaam sangam, jaam sangam, jaam sangam.
Ana caaya ji?
Jaam nu mu rëy rëy sangay magam, jaam sangam. Xanaa kontaan ngeen.
Waaw, ayca demal.
Nañ ñëwal. Eggali.
Demal, demal, demal.
Jaam sangam, jaam sangam, jaam sangam, mi ngi nii, caaya jaa ngi nii. Te kat caaya ji lu ngeen ci xamul. Caaya ji moom.
Waaw.
Xaadim laa ko sa tudde.
Ndeysaan.
Seen la sant.
Seen caaya.
Xanaa loolu doy na seen caaya.
Foofa toj.
Seen caaya Foofa toj.
Seen caali. Kenn du seen caali.
Duñu seen caali de, seen caaya. Sama caaya ji seen caaya laa ko tudde.
Jeex na.
Jeex na, mi ngi noonu.
Merci beaucoup.
Kontaan nañu, kontaan ngeen.
Ok.
Waaw, merci beaucoup.
Ñu wàcce micro yi ci kanam.
C'est bon ah. Bàjjen, nuyu nañ la.
Fay naa leen sama doom.
Tey bis bi noo ko dundee?
Macha Allah, sant suñu borom bu mu wér. Dañoo sant Yàlla, julli ci yonent bi, sant suñu kilifa gi nga xam ne lépp moom la, muy sama yaay. Ndax sëtam bi, macha Allah, daf koo jaral lu ne. Ndax papaam dafa teel a génn àddina. Maa papaam ñoo bokk ndey ak baay. Papaam topp ci man.
Doon sama rakk, doon sama xarit, ndax mbokk koo gis dafa am xarit. Mareetu nag doon doom ju baax joo xam ne ku neex a jur, ndax Mareetu ñu ñi ay bàjjanam desee lu ñu dara. Su koor jotee, Mareetu dañuy teral. Bu tabaski jotee, Mareetu dañuy teral. Lépp Mareetu dañuy teral. Waaye nag teraanga jooju muy def si ñun, ah, ñi mu ko doon ne fekku leen fi, ndax moom ku ñuy wax Adama Diop moo ko jur. Adama Diop, Liwi Sanjiri moo ko jur. Sanjiri ma numbee ko jur. Ma numbe yaay Njaay maar, safu ci yaay Njaay maar, maale mi ci soor, seeni mi ci ndeer. Ma numbe yaay Njaay maar, Jaañ la monteeñ la. Safu ca yaay Njaay maar, Jaañ la monteeñ la. Xaali Demba Booy Njaay, Jaañ la monteeñ la. Ma numbe yaay Yërim Mbañi Mbooj dafa dugg ndóob, dàq damel, rendi teeñ, tere waaloo nelaw. Suñu maam Yërim Mbañi Mbooj bàyyi ñu fi alal joo xam ni chaque décembre sët bu ne ay million nga cay am ci Ndar gi. Moom maam ju mu am rek mantoo ma ko tënj. Ayda mii nga xam ni mooy maamam, jur papaam, yaayam màggat si la tudd, di waa Bundu, de bokk ci màkk bu Malick, tumaane bu Malick, jaliya bu Malick, bokk ci waa Tiwaawan yi. Keroog bi yaayam génnee àddina, maam Abdou Aziz Sy moo ko jullee, moo ko suul. Kon nag suñu bésu doom ji dañ ciy ñaan yàlla na ko jik. Suñu bésu doom ji dañ ciy ñaan yàlla na ko jik. Ah, di santit jëkkëram. Waaw, di sant jëkkëram, parce que jigéen amul lu dul ki ko sagal. Jigéen amul lu dul ki ko sagal. Te bu nee bëreet mu sagal suñu doom, dañ ko naan jërëjëf. Moo gaaw nag ñu gaaw. Waaw, dañ ko naan jërëjëf. Te diggante bi yàlla na ko Yàlla saxal.
Ban message nga koy dénk moom moomu di sa goro di Xaadim?
Message bi ma koy dénk mooy ñoom nañu sëy, parce que gis nga, dans la vie, kenn saxul suukar ñu naan la muñal. Kenn saxul suukar ñu naan la muñal. Sëy, c'est une obligation sociale. Donc dafay nekk loo xam ni sëy ñett ko rënd, muy dëgg, ngor ak fulla. C'est la base.
C'est important.
Voilà, sëy, ngor ak dëgg. Looloo lal sëy. Bu nekkee socle bi rek, lu ci tegu dafay daal di yolom.
C'est important.
Kon dañ leen di ñaanal, yàlla na leen Yàlla jàppale, sokkorloo ne asamaan ak suuf.
Allahumma amiin.
Yàlla na ci Yàlla def njabootu barke. Yàlla na ci Yàlla def njabootu diine. Macha Allah daal, ñun sant nañu, sant nañu, sant nañu. Alhamdulilahi rabil alamina.
Merci beaucoup, Merci beaucoup, Badiane.
Jërëjëfe Yàlla suñu borom. Merci.